Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu ci pàkk bu barkeel bi di Buqaatul Mubarak fii ci Njaareem, ci kër Cheikh Modou Moustapha Mbacké Mouhamad gi nga xam ne itam moo nekkoon wàccuwaayu Cheikh Modou Moustapha al Karim bi Serigne Touba nekkee Njaareem, nekkoon ci kër gu mag gi dëloon ko fii, muy barab boo xam ne itam lam ci jublu woon rek mooy mu bañ koo sori. Tey jii muy wàccuwaayu Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Section Ahibahil Khadim bu Njaareem nag, xam ngeen ni baaxoon nañu amal ziar at mu jot ci weeru koor, waxtu woo xam ne sëriñ bi ñëw na ci weer wi. Dimanche ji nu génn nag la sëriñ bi ñëw fii ci Buqaatul Mubarak Njaareem, ànd ak njabootuk Njaareem gépp, rawatina njabootuk Cheikh Mamadou Bachir, Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Bachir, ci fulku bi nga xam ni dëkk bi yëpp ràññee nañ ci jëmmam ji, soppi ci jëmmam ji itam, am ci moom xemam téef ngir ak woyof ak bëggam sëriñ Touba. Mu koy ànd ak ñoom, di ko ànd ak Njaareem gépp, muy mbégteel Njaareem gépp. Waaye section Ahibahil Khadim nag ni mu séddalikoo ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, lu mat 60 daayira yoo xam ne mën nañoo wax ni 35 yëpp ñu ngi ci tool yi. Dañuy baaxoon nag at mu jot ba sëñ bi ñëwee may leen bisu ziar boo xam ni ci lañ koy jébbal seen suukaru koor, jébbal ko seen ziar, jaayantewaat ak moom, yeesluwaat ak moom ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ni weeru barke la, weeru ngëneel la. Loolee tam mu nangul nu ko saa bu nekk bu ñëwee rek may nu bés boo xam ni daañu amal ak moom ziar. Tey jii nag ci altine ji, xam ngeen ni ci la sëriñ bi waxoon ni nañu wéyal ziar boobu ba tey jii nga xam ne ci la ñu nekk nag. Ba nu xëyee ba léegi taaliba yaa ngi bàyyi ko fu ne ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, rawatina ci góor ak jigéen, ànd koog nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, sëriñ Mamadou Ndoye mi jiite section bi, sëriñ Cheikh Mbacke Dieng le secrétaire général, waaye sëriñ Ibrahima Diaw mi yore kaddu sëriñ bi, soxna Mariama Dieng mi jiite jigéen ñi, ak mboolem nag seen i daayira ak seen i sous section. Agsi nañu, wàcc nañu ba jekk, dagale nañ seen i addiya, dagale nañ seen suukar. Jamono bii nga xam ne ci la ñu àddoon ak sëriñ baa ngi ci biir, ñu di ko néggandiku, di ko xaar ab diir bu gàtt rek dana génn, ñu jébbal ko sunu addiya, jébbal ko sunu kaddu, yeesal sunu jaayante ak moom, sunu cofeel ci moom, sunu yaakaar ko ci moom ci darajay weer wi. Bu ko defee nag jébbal ko sunu addiya, bàyyi ko sunu bopp, mu ñaaxaat nu, soññaat nu, dénk nu. Loolee nag moo waral tey communication Ahibahil Khadim TV, Serigne Nar Babou ànd ak Serigne Maam Góor Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci wàllu googu rek ñëw fii nag ngir ànd ak ñun liggéey boobu. Noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Lépp luñ ci jëlee ci aw yiw ak teraanga ak ndam ak ngëneel, yàlla nañ ko bokk ak mboolem taalibe Serigne Touba ak fi mu nekk ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مسمى صاحب الإزار والآل والصحب ذوي المزار وليهب بجاهه التقدما دنيا وأخرى وأموري قدما. صل وسلمن يا مؤخر على الذي به العدا لي سقروا قبل ومالوا لسواي أبدا والآل والصحب ومن تعبدا وهو الذي لدى الإله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Barakat Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Moustapha moom Sëñ Mouhamed Mbacke, noo ngi yëkkati nuyoo mbooloo mu tedd mii nga janoon, section Njaareem, ñi ne ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi yëpp, di ci jiital Serigne Ibrahima Diaw mii ci sawet, yore sa kàddu ci dëkk bi ak bitib dëkk bi yëpp, ak Serigne Mamadou Ndoye mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ak sëñ Modou Faye jëwriñ ji topp ci moom, ak sëñ Cheikh Mbacke Dieng mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi, ak mbooleem kilifa yu góor yi àndal liggéey bi yëpp, waaye ak soxna yu tedd yee, soxna Marema nekk ci seen kanam, ak mbooleem ñi aju ci ñoom ñëpp. Nooy yëkkati ab nuyoo akub ziyaar ci weer wu tedd wii ñu nekk di sahru ramadan al mubarak, waaye ci pàkk bu tedd bi di albuqaatul mubaraka, jëmale ko ci jëmm ju tedd ji ñu janoon. Nuyoo boobu it ñoo ngi ci jàllale wale nuyoo kilifa ku tedd gi nga àndal, Baye Abdoulo mi nga xam ni mooy jiitul section Taïf. Noo ngi koy nuyu di siyaare it sëñ Cheikh Mbacke Sène mi nga xam ni moo topp ci Cheikh Modou Lamine Bara, bokk ci administrateur yi, waaye Baye Serigne Fall mi nga xam ni it Conseiller la ci cabinet présidentiel bi nga xam ni ñoo seq yow liggéey bi. Kon nuyoo bi dana jaar ci jëwriñ yooyu ak ci sa loxo bu tedd bi, bàyyi ko ci taalibe yi nga janoon, ñuy ay góor ak i jigéen, ay ndaw yoo xam ni seen pas-pas, seenu bëgg, seenu yëngu ak seenu dal lépp mooy nekk sa ndigal rek. Bu nu xëyee, bu nu gontoo, ñu ngi ubbi suñuy nopp, fas ko yéenee taataan ci sunu xol, fas ko yéenee jëfe. Ñun ñu Cheikh Moussa moom sëñ Mohamed nee na loolu rek la ñuy déglu. Jot sa ndigal ba jëfe ko rek mooy seenu bëgg àdduna, mooy seenu bëgg àllaaxira. Noo ngi sant Yàlla nag subhaanahu wa taala, cant gu wóor a wóor a wóor. Noo ngi koy sant cant gu wóor a wóor. Loolu mu waxoon ni bu ngeen doon lim xéewal yi ma leen defal du ngeen ko mën a dajal, loolu gëm nañ ko ci sa jëmm ji mu ñu taw feexee. Mënuñu ko jeexal ci xéewal gu mu doon ci ñun, waaye muy xéewalu ummatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Dëkk bii nga ne de, mbooleem ko fi nekk di ab taalibe, saa bu gisee sëñ Ibra Jaw wala mu dajeeg sëñ Modou Ndoye, ana sëriñ bi lañ koy wax. Ñi ngi koy ñaanal de, xam nañ ne de fa sëriñ Tuubaa tegoonu tànkam rek la ko teg, la sëñ Tuubaa bëggoon rek la bëgg, la sëñ Tuubaa doon dund rek la dund. Waa Njaareem gépp sëriñ bi noo ngi lay ñaanal. Koo ci gis xañ na duñ la mas a gis de, waaye seenu bëgg ci yow sëñ Tuubaa rek lañ koy seereel. Waaye loolu nag matul asaka ci sa njaboot gii nga janoon. Seeni xol day dara dara nekku ci sa jëmm ji rek a ci nekk. Seen yitte de du dara lu dul jëf seen ndigal rek. Ndax ku tedd ki newoon ci barab bi doon fi liggéeyal Yàlla ba ak liggéeyam mat, ba muy dellu fa moom de, suñ borom tawféex àdduna ak àllaaxira la ko jox. Xéewal gi du jeex àdduna ba ñuy lem dënn bi, xéewal gi ngi ci àdduna bi. Waaye ba muy dellu fa moom daa seet ko ko doy mu bàyyee ko mu wëyal liggéey ba. Kooku it ba mu demee def li mu war a def lépp, ba muy dellu fa ñoom cam moom ma ko dénkoon, daa seet ko ko doy mu dénk ko liggéey bi. Kooku it ba mu defee la mu war a def lépp bay dellu fa moom, daa seet ko ko doy mu bàyyee ko liggéey bi. Kooku it ba mu defee la mu war a def lépp bay dem, daa seet ki ko soob mu bàyyee ko liggéey bi. Yàlla na yàggata barkeel. Mbooleem yan yooyu yëpp yëpp Yàlla na ko suñ borom dagale teg ko ci sa loxo, faju ko aajo Yàlla na ko Yàlla teg ci sa loxo. Taalibe yaa ngi lay bége, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Sëñ Ibra Jaw mi nga xam ne moo yore sa kàddu, ndigal yi di jaare ci yow, yenn yi di jaar ci moom, mi ngi lay seereel ni de section Njaareem bii de seen tawféex, seen passeef ak seen bëgg a déglu ndigal jëfe ko, kenn xamul fu mu yem. Ndigal li nga ko fi mujj a jox de mu jëm ci ñoom ñi doon ndigalul defar makkaan moo xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa gee jëmoon. Ba mu leen ko waxee ba ni mu àggee ak tëri ko woon saa su nekk, seen yitte, seenu bëgg mooy defal la ndigal loolee na nga ko bëggee woon ba xolob kookee sedd guy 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 guy. Ba muy doog a ñëw nag xamoon nañoo am tiit lool, ndax ba section Njaareem di section ba léegi suñu liggéey de mus sa jëm ci loolu, ndax liggéeyu daayira yaatu na lool, waaye loola moom mboolem ñi la fi jiitu lu mel noonu mus sa bàyyi ko ci ñoom ñëw ci ñoom ñi. Bi mu ñëwee it amoon nañ ci am njaaxle, waaye dimbali ko woon nañ Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, waaye dimbali ko lépp loo bëgg suñu borom fekk na suñu borom defal la ko ba noppi. Moo tax ba nu ko songee, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, muy ñu ne ci dëkk bi, muy ñu ne ci biti dëkk bi, taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne sëñ Ibra Jaw newoon na loolu nag nga ko yëkkati ba sëñ ba mu dugg ci noppub sëñ bi. Donte leeral nan la ko ba nga jot ko it, waaye mbooloo mii ko doon jëf mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci tawféex ak pësteef ba ñu ca taxawe ba lépp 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 mat, lépp mat na. Te loolu seenu pësteef ak seenu taxawaay rek la, ndax liggéey yi daal liggéey ci at mi yëpp daawut àgg foofu, te def nañ ko ba mu sotti, te teewul liggéey bi jëm ci at mi yëpp incha allahu dana mel nam daan mel. Kon nag loolu sëñ bi ñu ngi la koy seereel, di ñaan nga ñaanal leen suñ borom yokk seeni xéewal, guddal seeni fan. Ndax yow day ni ma ko waxee léegi, tàmbalee ko ci Sëriñ Tuubaa ba ci yow mii, lépp sa lépp sa yëngu ak sa dal mooy Cheikh Ahmadul Khadim am ak bëggam. Sàll wii da nga ñu jox muy ahibaalu Khadim li nusrati diinil xawim, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi sosoon daayira la mu ca bëggoon ba samp ko, Mooy li nga bëgg ci sa mbooloo mi di Ahibahil Khadim li nusrati diini xawim. Ñun day akkawti wuñu Serigne Cheikh, ndax wóor nañu ni mooy jëmm ji ñu janoo. Akkawti wuñ benn liggéey bu fi sëñ Cheikh bàyyi woon, ndax mooy lii nga ñu teg suñu loxo, xam nañ bu wër ni loolee la. Lépp lu ñu bëgg ci Serigne Cheikh danañ ko am ci sa jëmm ji, danañ ko am ci sa liggéey bi. Loolu mooy li ñu wóor, amuñ ci sikk. Moom mooy suñu pas-pas, mooy suñu bëgg fu ñu nekk, suñu yëngu ak suñu dal mooy Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, ak foo xam ni mbooleem jumtukaay bu nit yàlla du mës a liggéeyee, Ahibahil Khadim dana àgg fu ko raw. Loolu yàlla mën na ko, yàlla na la ko defal. Waaye ñun ñii it yàlla na yàlla defal tawfeex ñu ànd ak yow ba yóbbu liggéey bi foofee. Wax dëgg yàlla daal jëwriñ yi neewoon nañ kàddu gi jërul muy gudd, bi nga génnee ñu teg suñuy bët ci sa jëmm ji rek doyoon na sëkk. Waaye nag faw ñu misaal passif bi ci taalibe yi jëmale ko sa jëmm ji, bëgg ngeen bëgg sa liggéey bi, amuñu jenn soxla, amuñu fenn fu ñu jëm, amuñu kenn ku ñuy xool. Sa jëmm ji, sa ndigal, sa jumtukaay bi di Ahibahil Khadim rek mooy suñu yëngu, mooy suñu dal, mooy suñuy guddi, mooy suñuy bëccëg, suñuy pexe, suñuy alal lépp fas nañ ko ci yéene def ba mel ni nga bëgg. Soxna yu tedd yële nga jaanoon nag muy borom mbubb yu bulayee, ñooy soxna yu tedd yi seetal pàkkub Sëriñ Tuubaa bi. Dañu amoon yéene agsi ci biir siyaare la, waaye ñëw fekk fi mbooloo mi. Sëñ Ibra Jaw ñu leen na ngeen toog ne sëñ bi janoog yéen, ngeen janoog moom, bu ko defee seenub siyaare na agsi ci yéen. Kon sëriñ bi waxtu wi tàng na, waaye daal taalibe yi ñi ngi yeesalaat ak njébbal, ñi ngi yeesalaat jox ak sunu bopp goo xam ne téewuñ ci dara. Fas nañ yéene daal ndigal lu bawoo fi yow ak lu mën a doon, noppi nañ ngir yóbbu ko fa nga bëgg. Lépp loo digle danañ ko def, sartonte wunoo yow mukk ci ndigal, ci jamono ak ci barab. Noppi nañ ci déglu lu mën a doon, lu jóge ci yow ñëw ci sëñ Ibra wala mu jóge ci yow ñëw ci sëñ Mamadou Ndoye, mbooloo mi incha allahu dañ la ko defee na nga ko bëggee. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa àll bi nga xam ni ñoom it sëriñ bi sëñ Mamadou Ndoye ne woon na naa leen seeral ak cant ci sa kanam, muy mbokk yi ne ci tool yi, ñu leen di wax ñi ne ci àll bi nga xam ne seenu yëngu seen lépp daanaka ci ak sàmm ak mbay lañ ko jëmale. Te jamono yi gis nañ ni mbay mi demee, waaye sëñ Modou Ndoye nee na de naqari nawet wala soppiku jamono feeñut ci seen liggéey bi. Lépp lu ñuy def lu jëm ci Ahibahil Khadim, waa dëkk bii de du leen yóbbul dara. Saa bu ñu dajee ci pénc ma seeni jëf buñ ko sottee ñëpp danañ yéemu, ndax xam nañ ni xat-xati jamono mayu leen ko, waaye seen pastif ak seenu bëgg rek la. Kon sëriñ bi ñu ngi sàkku nga dolli leen a ñaanal bu wóor a wóor a wóor fa ñu nekk ca tool ya, suñu borom dafa leen fa tawféex, dafa leen fa nawet yu barkeel. Waaye mbooloo mi ci biir dëkk bi ak mbooleem fu Ahibahil Khadim nekk ci biir réew mi it ak bitim réew, nga xam ni seen yéene moo doon bokk ñu jotaay bi te jot gi mayu leen ko, ñoo ngi leen di yéene waaleel ci jotaay bii nga xam ni la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, inna alladina ila sarsara xat xasadu ziyarati faaraxu daarayni aw saara. Sëriñ Abdul Ahad nee woon na Sëriñ Tuubaa daa nekkoon sarsara rek, waaye feneen fu mu doonoon it di sarsara. Kon suñ jotaay bii rek faarax na daarayni aw saara, nañ ci dugalaale mbokk taalibe yépp. Ñu ngi sant di gërëm di ñaan suñ borom yokk saw fan. Sëriñ bi mboolem bannu balla ku ci mës a gudd fan, yàlla na suñ borom def asakay gudd fan woowee ci sa jëmm ji, ànd ko wér, ànd ko aaru, yàlla nga mucc, yàlla nga aaru. Mbooleem sëmb yi nga sëmb yëpp yàlla nga ko àggale rappal ko. Mboolem loo bëgg a sëmb yàlla nga ko sëmb àggale ko rapp ko, te lépp ñu bokk ak yow. Daayira bii ci si biir kër gi it sëñ Maam Cheikh Faye may jiite ko, ñoom it jëwriñ ni woon nañ naa leen seeral ak cant ci sa kanam. Donte liggéey bi benn liggéey la, waaye bañ ci jokkoo yàggut, waaye seen passif ak seen pas-pas feeñ na bu baax ci liggéey bi. Kon ñu ngi lay seeral sëriñ bi nga bokk ñaanal ñu ñun ñëpp li nga bëgg ci sa liggéey bi daal suñ borom dimbale nu ban defal ko ni nga ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi wa akrami almursalin sayidina wa mawlana muhammadin habibillahi al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ahmada ajmain. Assalaamu aleykum bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen jot nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nu ñaan sunu boroom tey ñaan ñëpp ñaan lool yi, yàlla na ko yàlla yàggal ci sunu kanam, yàlla na ko yàlla may ak wér. Bépp xeetu pajuk aajo gu sa borom mos a jox mbindeef, yàlla na ko teg ci loxo mu faj aajo yi ko soob ci barkeb sëñ Touba. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, Di ko jaare ci jëwriñ bay Sëriñ Modou Ndoye ak jëwriñ yi nekk ci liggéey bi yëpp, muy ñuy yëngu ci daayira bi ak fenn fu fi mën a ne. Di ko jaare itam ci Sëriñ Ibra Jaw ak mboolem jëwriñ yi fi teew yëpp nag te bàyyi ko ci yeneen gox teew fi, te ci suba ba léegi ñu ngi fi. Nee na mi ngi nuyu itam soxna yi bu baax. Sëriñ bi neen mi ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal itam bu baax a baax, di leen xamal ne na ma ko daa waxee rek, dafa ñëw fi barabam, ñëw fi ñoñam, ñëw foo xam ne lu fu ne moo ko moom, ñëw ci ñoo xam ne it lu ñu def rek jëmmam jee tax. Kon na ngeen xam ne mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ak pas-pas yi ak pësteef yi, di leen fàttali it bu baax lim daa fàttalee, te loola neen koy faral di waxee munu ci jiitu, ndax damay faral di wax ne lépp lum nu digal kenn ku ne ci noonu fa nga toog ba fa nga toog fa saasare xoolal da nga koy siin ca kanam mu raw nu ca. Kon loolu sant Yàlla la ci noonu, ndax noonu ma koy farale misaale ci Jazbul Xulub. Sëñ Tuubaa daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xaa'idina ila sabil. Xaa'idina ila sabil nag dafa bokkut ak ki lay woon yoon wi, waaye ka la woon yoon wi nga am foo jëm mu ne la fii ngay jaar ba noppi ni nikk ci sa loxo ne la toppal ci man, mooy xaa'idina ila sabil. Loolu moom lay doxee nun ñi, moom lay doxee nun, won la yoon wi ba noppi ànd kook yow nag. Kon loolu Yàlla na ko sunu borom yàggal. Nee na mi ngi ñuy digal nag ak a feddali loolu, ndax liñ bëgg ci moom te di ko sàkku lépp moom moo xam nanu koy amee, waaye nun day lanu war mooy rek jëfi ndigal. Summam tisaalu amrihi haysu warat, jëfi ndigal rek nun la sëñ Moussa Gaye waxoon ne araf waaw rek laa doxale sama diggante ak yow, loolu moo loola rek moo nu war ci nun ci moom, mooy lu mu digal rek nu def ko. Nee na nan fonk jaamu Yàlla bu baax. Bëgg na daal képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo, wala ñu lay tudd di ko tudd, wala ñu koy tudd di la tudd, wala ku la gis nga sol col gii xelu kookee wala ñooña dem ci moom, nee na mi ngi lay digal na nga sax ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér nag, te teg ko nag ci sunnas Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaamu Yàlla gu rafet, gu set, gu sell. Nee na mi ngi nu koy digal bu baax, ndax bëggul kenn ku ànd ak moom ñuy mën a wokk ci moom dara lu tonne lii dee ci we. Li mu bëgg rek mooy kenn ku nekk ci noonu la sa borom bëgg ci yow rek tax mu wàccale ci kaw suuf, bu bisub delloo baa, bu bisub delloo baa nga xam ne kat jëfi digal rek moo am solo. Kon nee nan sax jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Nee na nag l'islam dafay loo xam ne du rek julli kese wala woor kese ak yu demee noonu, dafa yaatu lool, day tool suñu borom bu yaatu. Waaye nag am na yu sew ci biir yoo xam ne yu ndaw yoo xam ne du sax lu ndaw lu tuuti, waaye dafa mat di bàyyi xel te mën a yóbbu jaam bi fu bari. Ndax am na saxaabi yu bu mosalaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg nga wax ma dëgg dëgg na luy islam, mal islaamu, l'islam daal laa bëgg nga xam na ko. Te fekk yonent bi xam leen l'islam ci ay waxin yu bari, waaye kii moom ba mu ko laajee daf ko ne tiibul kalaami, wax del wax lu baax. Ndeke wax lu baax rek, ndeke ku sax ci wax lu baax rek xam ne yaa ngi ci lislaam ju rafet. Bari nag yeneen kuy jàngal alxuraan moo fi gën, kuy taxawu ak dëkkandoo ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari. Waaye li tax ñu andi bii nag da jamono jiñ toll day jamono joo xam ne daa xew, wax daa xew, te wax lu baax bariwul. Ginnaaw nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na wax ju baax, wax lu baax, dëgg dëgg lislaam mooy wax lu baax. Sëñ bi neen rek waaye dañ sax ci di wax lu baax. Kenn ko ne ci noonu, kenn ko ne ci noonu, loo bëggul ku la ko waxal bul ko waxal keneen, noo bëggul ku la ko def bul ko def keneen. Moo tax mu ne ko tiibul kalaami wa itaamu tahaami, de sax ci wax lu baax rek ak a joxe ñam.
Koo tane rek, koo tane loo ko tane lu tut tut nga dimbali ko. Nee na ko loolu dëgg dëgg loolu mooy lislaam. Mu daal di koy laajaat ne ko waaw, gëm yàlla na moom mooy lan? Gëm yàlla laa bëgg nga xamal ma ko dëgg dëgg gëm yàlla. Mu ne ko dëgg dëgg gëm yàlla mooy muñ ak xajoo ñëpp. Muñ ak xajoo ñëpp, ñaar yu doy war la, ndax yi nuyoo bari na lool, waaye muñ moom boo ko defee rek sun moom dara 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 jëb muñ dafa kawe, ndax suñu borom daa wax ni kii muñ moom damay làng ak moom, damay ànd ak moom. Inna allaha maa sabirin, inna allaha maa sabirin, damay ànd ak moom ñoom kuy muñ. Waaye nag da ngay nangoo xajoo ñëpp nag, loolu mooy gëm yàlla, bu nangoo xajoo ñëpp am doo am ko kenn koy sette. Kon nee na mi ngi nuy bàyyiloo xel loolu bu baax a baax. Waaye ba mu ko waxee loolu ba noppi nag, mu ne ko xamal nga ma lislaam, xamal nga ma liimaan, waaye ne lislaam yooyu nga wax nag, lislaam yooyu ak liimaan yooyu nga wax laa bëgg nga waxal man lislaam yi jan moo ci gën nag, dëgg dëgg lislaam nga xam ne moom boo ma doon tànnal joo may tànnal jooja mooy jan. Mu ne ko man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Lislaam ji gën ci lislaam yi mooy jëmm joo xam ne xool na boppam, mu wóor ko ni jullit yi, mbokki taalibe, mbokki jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñ, ci wax lu dul noonu, ci wax teg ci deram, mucc nañ ci moom. Maanaam bu fekkente ne nit ñi mucc nañ ci saw làmmiñ ci lu dul ci dara loo xam ne gàkk-gàkk la rek, xamal ne waajaa ngi nii. Naka noonu nag ak jëf def loo xam ne itam du noonu, ñaar yooyu yombut nag. Waaye kon tax na kenn ku ne ci noonu bu fekkee loola gaar na la, nangu tuubal yàlla saa su ne, te xam ne sa mbokkum jullit bul ci wax dara lu dul noonu. Kër gii nu jàkkaar loolu, kër gii albuqaatul mubaarakatu gii, sëñ bi daa mos nekk ci biir, am ku jaar ci wet gii, ci wetu gànnaar gi, ku jaar ci wetu gànnaar gi, ñaar ñuy waxtaan, kenn ka fekk ñaar ñooña dañ doon waxtaan ba am kun dajel, kookee am ku muy laajte, ka koy tegtal ne ko xoolal seen nga ku njool kële fee muy tollu, daal koy jox ay tegtal. Fekk sëriñ baa ngi ci biir kër gi di ko dégg. Mu ne bismillah, nan daal dem wool ma ñooñi muy dégg ñuy wax. Donc yi daal di fëx, daal di ñëw, ne leen ñëw leen wuyu. Ñu ne ah waaw, lu mu doon? Ñu ne ah sëriñ bi leen di woo de. Ñoom ñëpp ñu daal di maasi daal di ñëw. Lépp rek mi ngi ci sàmm sa cër yi, maanaam bañ a wax loo wër ta wax. Nga dama la bëgg andil fi ko sëñ Tuubaa tegoon. Bin ñëwee sëñ bi ne ana ki ma déggoon muy wax melokaanu jàmbur woo wii na ko nga xam ne sa borom soob, sa borom daf ko soob mu bind ko nam ko soobee, ana lu yoonam ci loolu ba mu di ko wax. Maanaam njoole googee mu wax rek, sëñ Tuubaa fi ne xeebut nga ne kii am njool wala kii ak ndaama la. Waaw, ana nun noonu kon tey li ñuy wax lépp, kee daa njoole képp boo ko waxee rek wala kii ak ndaama la rek, sëñ Tuubaa jàppe na ko jëw lu gën a garaaw ci li nga war a mu ne ana bindu bi yàlla bii mu bind ca nam ko soobee, ana lu ci sa yoon ba nga di ko wax. Dalal di génn dabi ko kookee tuubal ko ba mu jéggal la, nga del siwaat fii baa xam ne tuubal nga ko. Daal di wax ñooy ne leen foofii ñu taxawoon nag nañ ko natt ba mu rémbu ko, ñu gas ko suuf sa féete woon kaw ñu féetale ko suuf fañ taxawoon di wax naan fa mu taxawoon naan kee daa njole, te lu ñu mën ci alxuraan ñu wàccee ko fa. Sëñ bi kii neexut àndal de, neex naa àndal waaye neexut àndal, ndax moom yàlla rek 15 at la def fii, 15 at lépp suñu borom rek. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon sëñ bi nee mi ngi ñuy digal loolu bu baax. Beneen bi ci des, saxaabi yi bu nekk kon dëgg dëgg gëm yàlla nag moom mooy lan? Mu ne ko rafet jikko, bu say jikko rafetee rek xamal ne sa gëm yàlla mat na. Ba tax na kon nee na kenn ku ne ci noonu na nga bàyyi xel yii, sa jëmmi bopp, sa jëmm ji la yàlla jox, ak jikko yii, ak say jikko yi nga xam ne moom nga làmboo, ak ni nga jëflante ak nit ñi. Sa jëmm ji defar ko ba mu lislaame, defar ko ba mu niti, defar ko ba mu baax, ba ku la gis xam ne jullita nga ne xeemeem la. Beneen ba ca des, na nga defar say jikko, na ko Seex Moussa waxe woon Sëriñ Cheikh Sëñ Mbàkke Madina, ba koo jaxasool duutu la mën a bàyyi. Da ngay defar sa jëmm ba ko la gis xeemeem la, nga defar sa jikko ba ko la gis duutu, ba koo jaxasool duutu la mën a bàyyi. Beneen ba ca des nag mooy ni nga jëflante ak nit ñi. Nit ñi moom jëflanteel moom ci xel, ci ak niti ak baax. Loolu mu sëñ bi wax na ko ba tey, dafa bëgg nun moom ñu baax rek, nga xam daal ku la gis xam ne ku baax nga ne.
Ku la gis xam ne ku baax nga ne, te baax googu doo ci settee kenn, doo ci settee kenn. Yonent bi sallam mus sa xàmmee ab yéefar wala ci jikko yu rafet yi ak baax ga, moom musu leen ci xàmmee. Comme ci gis rek lay daal dimbali. Te loolu noonu la fi ku baax ki nekke woon, noonu la fi ñu tedd ñëpp nekke woon. Kon sëñ bi naan loolu la bëgg nu mel ni nañ rafetalaat jikko yi bu baax, warumaalante, dimbalante, kenn ku nekk di bàyyi sa xel sa morom, nga di ko bàyyi xel ni ngay bàyyee sa bopp, ni ngay bàyyee xel sa bopp nga di ko bàyyi xel sa morom, ci jàppale ko ak fas yéene lu mu nekk nga nekk ci ak moom. Loolu nee na mooy ay ndigalam ci noonu. Kon daan ko bàyyi xel bu baax. Nee na nag li des mooy nan santaat Yàlla bu baax, ndax lii lépp tawfeex rek la joo xam ne ca sëñ bi wax na ko léegi, démb la woon rek ba tey jii, tey it suba it loolu rek mooy am. Kon nee na na xel yi dal bu baax, ndax am na loo xam ne mëni soo jaa yegg, waaye am na foofu sëñ Abdoulaye nee na woon am na foofu ku ñu fa jëmee des laa fasoo dimbali. Loolu moom al isharatu takfi, junju doy nam xel. Am na foofu ku ñu fa jëmee rek sëñ Abdoulaye nee na des laa fasoo dimbali. Kon sëñ bi nee na santaat Yàlla bu baax ci barab bu tedd bii ñu teew, nga xam ne fii la Cheikh Moussa daan jóge, fii nii di fekk sëñ Tuubaa fii ci kër gee. Bu ko sëñ Moussa woolu wala mu ñëw di siyaar si, fii la daan dal. Bañ ko ne ku baax nee na man ngaa agsi, mu jóge fii di dem. Wax na ni it bu ci ña fekke loola daan nette, wax na ni diggante fii ak fii mus ko sol ay dal, tànk neen la koy def. Ba wax nañ ne am na jamono yoo xam ne naaju tàng na tàngaay goo xam ne xëy na day mel ne jamono yi ni nii, ba mu agsee wut nañ yu bëree bëri ndeysaan Cheikh Moussa mu koy diw ci tànk yi ndax tànk yi fut, waaw, ndax bëggum bëgg sëñ Tuubaa. Kon na nen nu santaat Yàlla bu baax. Sëñ Abdou Khadir nag bàyyi sëñ Njaay Gede daf ko waxoon ne Mbakke booy xot ba ci ajuma ji jàkkaarloo ak mbooloo mi, seen nga mbooloo bi ni janoo yow di la ni lay xoole, seetlu nga ko bu baax. Xam nga luñ ci jubloo? Sëñ Abdou Khadir na ko lumu mooy dañoo ragal sawara dong de. Sëñ Abdou Khadir na ko sàllaw duñ ko gis de, sàllaw duñ ko gis de. Am na ñoo xam ne ku janoo ak ñoom doo gis mukk lu lay naqari àdduna ak àllaaxira. Sàllaw duñ ko gis joojee nettal naa ko fi barab ba tey. Sëñ Abdou Khadir daa daal wax loolu pare indi firnde ja, dal ne bis danoo nekk Taïf, moom ak sëñ Fallu ak leen ci doomi sëñ Tuubaa yi gana ji woon Cheikh Moustapha. Waxtu julli jot, Cheikh Moustapha ne sëñ Fallu doxal jiite, sëñ Fallu sëñ Tuubaa, sëñ Fallu arrière gantal, sëñ Moudou Moussa jàppat ci mbagg mi ne ko bismillah, sëñ Fallu arrière, Cheikh Moustapha ne ko bismillah. Sëñ Fallu da ku xoromoon la te bëggoon ko, mu daal di geesu nag, ah ci sart de, ci sart de, jiite gi muy jiite dama ci teg ay sart, dama ci teg ay sart lu ma ci lonkaale. Cheikh Moussa ne ko bismillah, mu ne ko damaa bëgg bu fekkee jiite naa julli gi ku ci ànd, ñii ci ànd ñooñee seenu julli ku ci ànd ñooñee seenu julli ku ci ànd ba faw ñëpp nañ texe. Sëñ Abdou Khadre daal de ko sàllaw julli googu de bokkoon naa ci. Kon tawfeex li lépp tawfeex rek la. Kon sëñ bi daan nañ fetlewaat laxasaay yi te xam ne moom dong nga nuy jariñ nag. Laxasaay murit nag mooy luñ la digal nga def ko tey wattale ko lu ñu lay tere. Neen nag mi ngi sant bu baax ndax liggéey bi di Ahibahil Khadim moom la ko sëñ Tuubaa liggéeyloo, moom rek la amit. Waaye nee na ngeen xam ne képp ku ci ne na nga xam ne day baye boo sa xel dal, ndax amul jenn yitte ju dul liggéey bi. Kon nag ginnaaw moom doo nga yitteem ko ci nekkale, ku ko ci nekkale nekkal ko ci, na nga xam ne foo nekk boo ko xamee ak boo ko xamut mi nga lay nekkal. Kon nee na fu fi waay mën a ne lu ruqe ruqe lu ruqe ruqe liggéey bi na nga xam lu ci waay def accès ci jëwriñ yii lépp accès na ci moom ba mu xam ci sax loo xam ne jëwriñ yi xamuñ ko. Waaye na ngeen xam ne day bu bisub delloo baa dana noo xam ne lii munu sant mat na ko te jar na ko. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, di dalal xel yëpp. Nee na bu kenn firfiri, bu kenn jaaxle, bu kenn yokkat, bu kenn deltu gannaaw, bu kenn geesu. Nee na dox rek yoon waa ngi nii bañ dem rek ba ca kanam. Noo ngi ñaan nag ñëpp nan maasi ñaan Cheikh Moustapha Mohamed sunu borom yal na ko fi yàggal. Ñaan goo xam ne dañ koy def naafila def ko wird gu saxal, te man de rafet naa njott ci ne sunu borom buñ ko laajee dana nu ko defal. Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na wér lool ci dara ji Sëñ Tuubaa ba liggéeyam àgg sotti coleet dam ko bëgge tan ànd koog moom. Nun ñii itam sëriñ bi noo ngi ñaan Nga ñaan sunu borom mu defal la tawféex ci nun ñi, tawféex ju musa defal kenn ci foo geesoor gis ci ay xéewal ak yokk ak man ak kantan. Ndax mbooloo mépp kat kenn ku ci ne li ma mën a waat mooy bu sañoon loo bëgg rek mu defal ko walif ñëpp. Loolu moo ne ci xol yi, moo ne ci xel yi, moo ne ci bëgg gi. Kon ñëpp gi ñaan yàlla na fi sunu borom yàggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
دعيا بصاحب الحجة يا من دعيا وآله وصحبه وأخرجه مني الذي لم يك خيرا يخرج. وصل يا أول بالتسليم على الشفيع الواهب المعلوم وهو المسمى صاحب السلطان والآل والصحب وذو الأوطان. يا من كفاني اللعين والعلل وكل ما يجرني إلى الزلل. وصل يا آخر بالتسليم على الرسول المجتبى العليم خير البرايا صاحب الرضاء والآل والصحب ذوي الأداء. واحفظ بي الذكر الحكيم ظاهرا.